Ahmadu Bamba kenn la, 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 Ahmadu Bamba kenn la.
Zi bad'in ahmadul mawla subhanahu wa taala hamdan yuwaafi ni'amahu wa yukaafi mazida wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin Sayyidil anam wa alihi wa sahbihi al a'lam wa xayri xadimihi misbaax zalaam. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi yëkkati ay kàdduk nuyoo ak i cant ak i ñaan yu bawoo ci suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira, muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, mu jëm ci jëwriñam ju tedd ji di Cheikh Rassoul Gueye. Ñu koy teg ci loxoom, mu jàllale ko ci suñu magi taalibe yu baax yi ñu fi fekk, ñoom sëñ Mbeng. Waxtaan wi rafet na lool, ñoo ngi ko doon teewlu. Teg ko ci mbokki loxo mbokki taalibe yëpp ak njaboot gi yëpp, soxna yi ak ñi fi nekk ñëpp ak ñi amoon yéene teew te teew. Ñu ñëw ànd ak suñu mbokk mu baax mii di Sëriñ Moustapha Mbacké Ibnu Sëriñ Sam Ndula, ñëw teewee ci bis bii nga xamante ni bii bu ma juumul yaakaar naa ñu ngi ci 13e édition, muy sant Serigne Saliou. Te ki koy woote di kenn ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, muy Cheikh Rasoul. Te bu ko woote woon feneen fu dul fii it, au bout du monde, bu ñu Yàlla may fekk gi ak tal gi, danañ jóg fekki ko fa. Du ngir li ñu bokk Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, déedéet, waaye pas-pasam ci sëñ bi akuk jaayanteem ba am li mu am ci sëriñ bi moo ko may lii mu am tey. Ba fu mu woote, kenn ku ci nekk loo jàpp danga ko bàyyi ñëw ànd ak moom bis bi. Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, lépp lu mu am da koo jënd ba mu jar. Képp ku mu defar itam, balaa mu laa jox dangaa jënd, muy jaayante. Moom itam li mu am ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni da koo jënd. Moo tax ku baax ki ne lu mu gàtt gàtt bu ma fi yegsee naa leen seedeel ak cantam ci moom, te ngeen gën a dëgëral seen pas-pas ci moom, ndax jàpp ko mooy jàpp sëriñ bi. Sëñ bi bëriwul jot, du dëgg. Kon jëwriñ ju mel ni moom dafay noppal sëriñ bi. Moo tax ku baax ki ne bu ma yegsee naa leen ko leeral. Man nag personnellement Yàlla def ma am ci moom shawq cig taalibe, mook ñi mel ni ñoom. Sëñ Ousseynou Cissé mi ngi nii toog, kanaa ñoom ñaar ñoo tarbiyandoo ak ñeneen ñi ne ci jotaay bi, bëgguma lim.
Di ñaan daal suñu borom subhanahu wa taala lépp lu mu diggee ci ku koy sant mu defal leen ko, defal ñu ko ba ñu koy yàgg woote ay téeméeraat ci kanam ñëpp fekke ànd ak wér, ñu daje ci ak ngërëmal sëriñ bi. Suñu borom defal ñu wér, defal ñu ay tawféex ba ñu jekku ndigal na ko Cheikh Ibra daa waxee. Ndax borom anta lazi taasimu man bi kaxtasam inni bi kaxtasamtu hëbli muxtasam ki na maddali al xusna wa maddali zayat man li yaquudu haka qablu maddiyat. Balaa muy tàllal loxoom Yàlla jox ko. Ki la ki wax ni malakani dunya wa uxra samadu waaye maa indahu lixtaaruhu Muhammadu. Sénégal da cee tuuti, Afrique da cee tuuti. Kon ñun lu ñu amul rek nañu xool suñu bopp, waaye ku tedd ki am na lépp. Ku tedd ki am na lépp, lépp lu ñu bëgg dogu ci, dox ci te amuñu ko, nañu xoolaat suñu bopp. Yoon wi nag du yomb, ndax boo tàmbalee takkuk der di laxasaayu ay étape la. Étape bu njëkk bi dañ naan da ngay ngistal, nga ne ca rek jàpp te bàyyi. Étape ba ca tege dañ naan kii de dof na, waaw nga nekk ci rek. Waaye étape bu mujj bi nag mooy raw na, mooy raw nga say maas. Xam ndax dégg ngeen maam déet, noonu yi la demee. Ba tax na yéen jàpp leen teew bàyyi te xam ne li ngeen nekk mooy dëgg. Ku tedd ki dafa ne jihaad yan qadatu bayti rabiha wa laysa yanxu kulla kalbin nabaxa. La mu nekkoon démb ci Yàlla ak yonent bi ak alxuraan daf caa wéet ba Yàlla defal ko ci lim ko ci defal. Kon xaj ba nekk ca yoon wa di mbaw du ko teree àggaleeb liggéeyam. Kon yéen da ngeen gëmb gëmm tëx lu te tënku ci moom, ndax tënku ci moom mooy dëgg-dëgg tënku ci sëriñ bi. Dégg ngeen wala déggu leen ma? Waaw. Ko defee ñuy sant waa Kennel TV, di leen ñaanal itam kenn ki nga xamante ni bii moom la ñuy kennal mu defal leen yéen it ngeen di kenn ci biir télé yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndem moom kenn mënu koo jox lu gën a rëy ci moom lu dul lu jóge ci borom sukóor yi. Dana àddee Cheikh Ahmadou Kara ci moom la jóge. Jërëjëf, barakallah.
Jërëjëf Balla si yàgg fi.
Amiin amiin.
Barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Tuubaa.